Bàyyi leen di xeeb yeneen diine yi nga xam ne gëm nañ Yàlla te du seen diine, ndaxte lakum diinikum waliya diin, gëmal sa diine, man ma gëm suma diine. Loolu lañu Islaam santa te loolu lañu Alxuraan it jàngal. Man nag si xeeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bokk, waaye taxut ba duma respecté beneen diine. Tey nag dinañ waxtaan si diine bi nga xam ne diine bu gëm Yàlla la, di diine Christianity. Comme nag xam nañ ne ñu ngi jubmal si Christmas, ma am lu ma jàngoon bu ko bokk ak yéen. Christmas nag suñ ko waxee mooy bés bi nga xam ne si la yonent Yàlla Isa juddu woon, ñu xamee ko si Jesus Christ. Kan moo jur yonent Yàlla Isa? Yonent Yàlla Isa nag yaayam ñu ngi koy ooyee Mariam bin Imran, di doomi Imran, ñu xamee ko si Mary. Mariam bin Imran na nekkoon na jigéen bu sella, jigéen bu set, jigéen boo xam ne dafa jaamu Yàlla ba Yàlla ebal Jibril si moom, jox ko ki nga xam ne moo yonent Yàlla Isa bi nga xam ne moom la Christian di toppa tey. Mariam bin Imran, boo xoolee si biir Alxuraan, moo nekk di only jigéen bi nga xam ne moom la Alxuraan mention full turam, jox ko sura boppam di sura 19 si biir Alxuraan bi. Alxuraan am na leneen ñu jàngal ne Mariam bin Imran bokk na si ñeneenti jigéen yi nga xam ne ñoo gën ci àddina, di moom Mariam bin Imran, Khadija, Fatima ak Asiya. Kon diggante Christianity ak Islam, ñaari tali yi nga xam ne yépp dañ jubal ci Yàlla, ñëppay jaamu Yàlla te ñëpp a gëm Yàlla. Dëgga la, bokkuñ benn diine, waaye ñoo bokk benn Yàlla bu ñuy jaamu. Kon bu ñuy xeeb benn diine, ndax diine yépp ci Yàlla lañ jëm. Kon loolu lañu Alxuraan jàngaloon si kii nga xam ne mooy yaay Jesus Christ, di Mariam bin Imran. Di nag ndokkale suñ mbokki christian yépp, di leen wish Merry Christmas and a Happy New Year.